Fata'abbada biha malaikatahu fa minhum raaki'un wa minhum saajidun wa qaa'imun wa qaa'id. Bon, Yàlla julli gi fonk gi mu ko fonk moo tax waa asamaan ak waa suuf yépp ci julli lañ koy jaamu moom Yàlla. Mu ne Yàlla farataalul lenn gannaaw tawxiid lu mu gën a fonk julli. Tawxiid mooy nga wéetal Yàlla, doo fa jaamu kenn ku dul moom, te sa xol bi laab set. Yàlla bi mu farataale loolu ba pare julli la farataal. Mu ne boon bu fekkoon am na lenn lu mu sopp ci loolu lay digal malaayka yi pour ñu jaamoo ko si, wante li mu digal doomu aadama si julli noonu la digal, loolu la digal malaayka yi. Mu ne si malaayka yi am na ñoo xam ne dañuy rukkoo te àdduna tukki, loolu mooy seen julli, rukkoo dong lañ si am. Mu ne am na si ñoom ñoo xam ne dañuy sujjóot ba àddina tukki si julli. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw rek ci julli ba àddina tukki. Am na ñoo xam ne dañuy toog toogaayu julli ba àddina tukki. Bon, ñoom kenn ku ne pàcc bi nga am sa borom di la ci gërëm, nga ci bég ci leeru suñu borom. Yàlla dafa boole loolu yëpp def ñu ko. Wante si ñun am ñoo xamante ne dañ koy sàggane loolu. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli dañ ko defal ak jagleel goo xamante ne jagleel ñu ko leneen. Mu ne fa hiya awwalu ma farada allahu ba'da tawhid wa hiya axiru ma yufqadu min ad-din wa hiya awwalu ma yusalu anhu al-abdu min amalihi yawma al-qiyama wa li anna Allaha faradaha ala al-ummati al-muhammadiya fi laylatin mubaraka, fi laylatin mubarakatin usriya bihi min fawqi sab'i samawat wa li annaha aktharu al-furuda dhikran fi al-Quran bi ziyadati al-fadl wa sharaf. Bon, jagle gi ñu jagleel julli moo tax mu ne moom la Yàlla njëkk a farataal gannaaw tawxiid, comme ni ma ko waxee sànq. Mu ne julli mooy li ñuy mujjee ñàkk ci diine islam. Wante di nga gis kuy julli di këpp këppal du am dara, bon mu ngay julli ndax julleem nangu na wala. Moo tax jullit day respecté na muy jullee, jébbal xol bi Yàlla, di ci dund tawxiid. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne di nga gis ñaar ñuy julli, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, te seen daraja rawante diggante asamaan ak suuf. Loolu jox sa bopp Yàlla, doyloo ko moo koy waral. Bon, julli mooy li ñu njëkk farataal te mooy li ñuy mujj ñàkk ci kaw suuf, wante ëllëg moom la ñuy njëkk a laaj jaam bi yawmal qiyaama ci ay jëfam. Ndaxte julli googu dañ ko farataal ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko farataale mooy guddi gi nga xamante ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala riñaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu dem juróom-ñaareelu asamaan. Mu ne julli googu mu ëpp lu ñu tudd, baatu julli boobu mu ëpp lu ñu tudd ci Alquran ngir ay ngëneelam yu kawe. Bon, julli amul kenn koo xamante ne di nga jaamu Yàlla ak loo mën a def ak lu si mën a nit ñi mën a teg bët ak lu mu mën a jëriñ nit ñi, soo julliwul loolu du compte. Sanga bi wax na ko, nee na bu fekkee da ngay sare wala ngay def lu baax, nga nam ma si ngërëmal Yàlla te doo jaamu Yàlla, loolu suñu borom gis te noonu lay def, noonu la dem. Bon, Yàlla soxlawul ñu jox ko pour mu lekk. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maa uridu minkum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Bon, lu ñu mën a joxe si ay ñam, lu ñu mën a dimbali dimbali ay nit te duñu julli, Yàlla du gis loolu. Bon, julli Googu mu ëpp lu ñu tudde ci Alquran, moom la ñuy jëkk laaj jaam bi yowmal qiyaama. Yàlla subhaanahu wa taala, aaya bi mu wax ci Alquran, yonente bi saa sallam bi mu waxee ne wali anna ahla naar ida suilu, aaya bi ñëw maa salakakum fi saqar. Waa safara bu ñu leen laajee ne leen maa salakakum fi saqar, dañ naan qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu maa alxaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi din xatta atana al yaqin fama tanfaahum safaatu saafiin. Mu ne waa safara bu ñu leen laajee lan ngeen di def ci safara bi tudde saqar, dañ naan daaw ñu julli, daaw ñu lele miskin ku soxla ak ku ko dimbali, dañu daan xuus ànd ak ñuy xuus, lu ñu wax ñu wax, su baaxee su baaxul ñu wax, ba dee dikkal ñu, ñu dee dugg fii. Mu ne ab ramukat du ko baax ku mu mën a doon, sam ramu du jariñ ñooñu dara. Sanga bi mu ngay wax nen du xaritu Yàlla, du keneen, du kenn, du kenn ku mu mën a doon, te loo julli ak loo mën a def doo mën a ramu ki nga xamante ne ñàkk na julli ba Yàlla dugal ko safara. Mu ne faratay julli du wàcc mukk ab jaam ngir situation, feex jaam bi mu ngi am xelam. Mu ne noonu la uutee ak yeneen farata yi, farata yi mu mën a doon loolu la uuteeg ñoom, parce que Màkka bu bokkee ci ponk juróom yi, kii wér te amul paas bu mu demee da koy wàcc, ki am paas bu mu demee te wérul da koy wàcc, ki am paas te amul lu mu yobboo ab yobbal da koy wàcc, ki am paas te amul lu mu assuré njabootam gannaawam da koy wàcc. Bon nag julli nit ki feex mu ngi am xelam, julli googu du ko bàyyi. Mu ne wa lihaada amara allahu almuslimin xaala mawajahati aduwihim lil qital an yusallu salaata alxawf wa lil musalli mashyun wa harwalatun wa jaryun wa kalaamun wa gayru tawajjuhin li qiblatin taxiiruha li waqtil aman. Mu ne noonu julli li mu dul wàcc kenn, te yeneen farata yi mën na wàcc nit ngir situation. Moo tax yonente bi salaa sallam, Yàlla subhaanahu wa taala digle jullit yi ba ñuy xare, mu ne leen su julli jotee na ngeen julli. Loolu aaya yooyu ku bëgg mu leer si yow, boo demee sóoratu Nisaa yi aaya 103 am na fa, sóoratu Baqara aaya 239 mu nga fa. Léegi julli googu daf leen digal ne bu xare ñëwee na ngeen julli julli ragal, julli ragal ñu fat sa baat. Bon julli googu nan lañ koy jullee? Bu fekkee jullit yi dañoo dem fekki, day mel ni ay musaafir la ñuy doon. Léegi bu ñu leen fekk see nag, bu boobaa dañuy matal julli. Bu fekkee dañ leen fekki, imaam day jullindoo ak mbooloo mu njëkk mi, day jullindoo ak ñoom ñaari rakk. Bu jullee ñoom ñaari rakk day toog ca toogaay ba, mbooloo mi mu doon jullee ñaari rakk dañuy jóg mottali seen ñaari rakk sëlmal. Julli boobu la ma'muum di jëkk sëlmal imam te julleem day baax. Suñu jógee dem jël gànnaay yi janoog noon yi, ñeneen ñi ñëw, yonente bi salaa salaam jóg julleeg ñoom ñaari rakk, taaya sëlmal ak ñeenti rakk, ñoom ñu jóg andi seen ñaari rakk. Noonu lay demee. Wante bu fekkee ñoom dañ leen fekki, ñoom ñoo fekk ñuy wàññi julli, bu boobaa julli ñeent yeeg ñaar lañ koy julli. Day julli ñaari rakk, su jullee ñaari rakk, su jullee benn rakk day taxaw, mbooloo mi taxaw mottali seen beneen rakk.
Ñëw taxaw, mu julli benn ràkk, ñaari ràkka mat, mu sëlmal, ñële jóg mottali seen beneen ràkk, am ñaari ràkk. Bu dee julli timis, ñetti ràkk lay doon. Mbooloo mi njëkk mi lay julli ndool ñaari ràkk. Su jullee ñoom ñaari ràkk, day toog, ñële jóg mottali seen benn ràkk. Mbooloo mi la ñëw, mu jullee ñoom benn ràkk, am ñetti ràkk, sëlmal. Mbooloo mu ne dañuy jóg mottali benn ràkk ci faatiha ak aw saar, toog taaya, jógaat indiwaat faatiha aw saar, toog taaya, am seen ñetti ràkk, sëlmal. Bon, comme farata bu foore noonu la Yàlla may yonente bi salaa sallam jamono bi muy xeex, mu ne bon war ñu sàggane julli ci jamono bi nga xamante ne dañu nekk ci kóolute. Bon, nañu góorgóorlu ci julli. Bon, julli du wàcce nit ki feex mu ngeeg am xelam. Léegi bu fekkee julli boobu nag noon yi dañoo bette, bu boobaa kaabar jublu penk, ñàkk kaabar jublu penk, daw, wax, ñàkk rukkoo, maytul, sëggal fii, lépp si julli bi. Kaabara rek, kaabar armal, foo mën a jub, mun nga daw, mun nga wax, mun nga def lépp, Yàlla doo koy accordé. Mu ne julli boobu farata la, nit ki dafa war a julli tëdd ak wetam julli. Bu fekkee mënul rukkoo, mënul sujjóot, bu tële loolu day tëdd julli. Julli nag fu mu yéwéne si yow, moo xam da ngay tëdd wetu ndejoor wala jaaxaan wala càmmoñ. Bon, mbokk yi, imaam ñëw na. Yàlla nañu Yàlla sàmm, defal ñu dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.